Maaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi nii ba tey biir Pikine, ginnaaw bi ma jógee kër Boy Niang, ñëw seet si ñi nga xamante ne ñooy mafia Boy Niang bi, ñi nga xamante ne ñooy sonn ci Boy Niang. Nee nañ dañoo war a wax, bu ñu waxee dañoo war a wax, bu ñu waxut dañoo war a wax, te nee nañ am nañ seeni point de vue yi nga xamante ne war nañ ko wax ci combat bi, ci wàccaay bi. Ma fekk fi Mortala, président l'ASC Pikine, Pathé, les gars, maa ngi leen di béggee, di leen nuyu. Ma bàyyi Mortala mu nuyoo, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Mor, maa ngi leen nuyu di la.
Waaw, salaamaaleykum Pël, ñu ngi lay nuyu. Pël bu rafet, waaw, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu sa tamit sa cadreur, comme ni nga koy waxee, di rafetlu aussi ci déplacement bi nga xamante ni def ngeen ko lendemain victoire bi nga xamante ni tey jii nii tax na Pikinois yu bëri yoo xamante ni dañoo waroon xëy sax, mais dañoo bàyyi xëy bi noppalaku, ndax dem ba 6 heures du matin nelawuñu. Mu nekk ndam loo xamante ni ñu ngi félicité Boy Niang, di félicité aussi waa Pikine. Comme niñ koy farale di waxee rek, luñ naan ndox moom du jéggi pax, te ñun teel nañu comprendre ñun rek ñoo faral suñu bopp, ñun waa Pikine. Te ci loolu noonu, saa buñ ko defee rek, bu ñu àndee, Yàlla may ñu ndam. Moo tax tey jii nii dañuy rafetlu seen teewaay fii nii.
Kon aujourd'hui c'est la fête.
Waaw, fête bi nii, comme niñ koy waxee nii moom, fête bi daf day dem, day dem, day dem ba année prochaine, 1er janvier bi day dem ba 1er janvier 2024, waaw.
Ñu ñëw si sa mbër muy Boy Niang, cappaacoli bi ñu gis taxawaay bi. Boy Niang, coow li bëri woon ci diggante moom ak Balla Gaye 2. Démb Yàlla def li nga xamante ne mooy ndam li Balla bëggoon ko, Boy Niang bëgg ko, Yàlla jox ko ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Mais avant combat bi coow li dafa bëri woon, li Boy Niang di bëre xajut Balla, Boy Niang li muy bëre daanut Balla, Balla xajut ci Boy Niang. Démb nag, wax dëgg neex Yàlla, làmb woneeti na boppam ci Boy Niang, diggante Boy Niang Balla Gaye. Yow mi yor sa mbër, xam sa mbër, nekk ak sa mbër, làmb ji amoon nga ci pression?
Yàlla xam na ne billaay wallaay, làmb sax gars yi dañoo baax rek di wax sax Pikine ak Géejawaay ci làmb. Xaw ma ndax dégg nga fu may waxee, Pikine ak Géejawaay waruñu wax sax ci làmb. Boo déggee ma wax la lool, tey jii nii Pikine ci wàllum làmb ak Géejawaay, tey jii nii ñoom ñun seeni maître lañ, ñun suñu ñoom suñuy élève lañ, waaw.
Loolu.
Parce que dafa nekk li nga xamante ni moo fi am tey. Ñoom ñi nga xamante ni lañ ne seeni champion lañ, ñun suñu champion, saa bu ñu dajeek ñoom dañ la ñuy daan. Kon tey jii nii nekkul loo xamante ni coow li mënoon na bëri, parce que dayoo Balla la, Balla, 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 Balla. Xam nga Sénégal, comme niñ koy waxee, ñoom dañuy fàtte ne tey jii nii Balla Gaye ma nekkoon 2010 du Balla Gaye 2023 bii nii. Xam nga tey jii mu nekk Boy Niang dugg ci làmb joo xamante tey jii nii enjeu yu lenn rek moo taxoon mu bëri de, mooy ñaari sorties yi mu jot a def. Yàlla def ci tey jii nii mu perte ko, dajeeg benn Balla Gaye boo xamante ne tey jii nii am na ñu nekk ci ginnaawam. Te Sénégal gis nañ léegi ni muy doxee, da ngay am say influenceur, am say waxkat ñu lay waxal, di la kiyal. Te ñun Pikine moom, luñ naan ba wax jotee wax nañ. Mooy première sortie Boy Niang bi wax jotee daa wax, te li mu waxoon noonu ñun ñëpp dañ koo rafetlu. Mais tey jii nii biñ demee ba mu leer ne jëfa si des, dañoo bàyyi wax jeeg ñoom dem jëfi ji. Loolu nag mooy li leen nax ci combat bi. Mooy Boy Niang dafa génn def sortie, ñoom ñu ne mu ñëwaat, communication am changé, ñu ne non, dafa ragal ndax dafa gis Balla Gaye mu kii. Xam nga dafa amoon benn sortie bu ñu njëkkoon def, kiñ naan na dem defaru ji ak kiñ naan na dem yokki ji mënuñoo yem. Te Balla dañ ne ko na dem defaru ji, ku defaru ji mooy ku yàqu. Mais waaw, Balla waxuma la yàqu. Balla instant yi nii man xam naa ni dencul 1 milliard. Boo déggee boo wax la loolu, may ma ñëw, dencul 1 milliard. Te Balla booy la, na dem entraîner yi, nañ ko yóbbu INSEPS mu def fa 8 mois pour mën a ñëw fii nii. Bu dul lool, waa Guédiawaye bàyyi nañu am ndam de, bàyyi nañu am ndam, parce que ñoom Balla lim ci mën nii ay Lac de Guiers ak yooyu noonu mënuñu ko ci de. Te ñun moom génnaguñ fa nag, ñun Pikine moom génnaguñ fa. Suñuy xale mën seen xale, suñuy mag ñoo mën seeni mag. Te bu soobee Yàlla, fu mu toll nii Eumeu Sène sax, incha Allahu rabbi, dañuy xool est-ce que combat bi nii du risque ci Balla, ndax mën na koo rey de. Ndax Eumeu Sène ni ma ko gisee nii.
Daa pare.
Non, bu ñu doon bëre fii ak 6 mois, maanaam 30 jours lay bëre, dañ naan ko yow léegi dañuy dem ci CNG ne leen nañ yokk temps bi, parce que Balla mii nii ay une minute lay bëre, ñun dootuñu bëre ti une minute ak moom de.
Ay seconde.
Non, moom mooy ñëw di bëre si ay minutes, ndax looloo ko arrangé, ay une seconde. Ñun combat yi, comme ni ñu koy waxee, level deuxième la ñuy teg suñu kër ba Eumeu Sène simee ko, ñu doog a ñëw ci làmb ji. Mais comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, di rafetluwaat taxawaay waa Pikine, mooy comme ni ñu koy waxee, bu ñu nelaw ñun waa Pikine, gars yi saa bu ñu bëggee dox ci suñuy diggante mbër, dañuy ñëw pour tas suñu doole.
Mais saa su ne rek nañ boole suñu doole mu nekk benn, parce que dafa am benn grand boo xam ne Medina la dëkk, dafa ne ma: yéen waa Pikine, bu ngeen àndee kenn mënu leen ci dara ak lu mu mënti doon. Te gis nañ ko démb, ñu ngi félicité Boy Niang, di félicité Eumeu Sène, di félicité Ama, di félicité Sokh, di félicité mbëri ndaw yi si gin si seen rakk ci topp yëpp, di wax ne tey jii nii ku am Pikine jaru ngay jéegaani leneen.
Kuy wàlliyaani.
Déggoo li ma la wax, ku am Pikine jaru ngay jéegaani leneen. Balla Gaye bu doon transfert day am, moom mooy transfert boppam ñëw Pikine.
Xalaat nga wax.
Boo déggee ma wax la lool, tey jii nii saa bu dajeeg public Pikine ñàkk, xoolal rek.
Ñu ñëw ci combat bi, Balla Gaye Boy Niang, arbitre sifflé ñoom ñaar, Balla ne coppet tànku Boy Niang.
Alam fa fekk la rek. Tey Boy Niang, yow ñu nekkoon ci stade bi ñëpp, ba Boy Niang simmeekoo dara bettu leen ci taxawaayam, maanaam liggéey na. Balla moom wax dëgg Yàlla, ba muy échauffé wu di étiré wu laa xam ne kii mënut a daan Boy Niang. Waaw.
Fan nga ko tegoon?
Fi ma ko teg mooy maanaam dara luy wane ne tey jii nii ci côté muscle am na ko lu war a mën a daan Boy Niang.
Maanaam liggéey bi dafa des ci côté.
Non, Balla dafa liggéeyul sax dara. Liggéeyul dara.
Di yeewu fajar di dem di.
Do liggéeyul. Non, Balla xam nañ ñu koy yee buy dem entraînement.
Da ngaa bëgg day soo bis.
Boo déggee ma ne la Balla xam nañ ñu koy yee, mooy ñooñ nga xamante ni dañ naan ko buur ndax pare nga wala pare goo. Balla
Boo ko doogay dugal ci congélateur. Noonu muy mel, Balla noonu la mel, formé wul.
Comprendre nga, comme ni ko seen Cheikh waxee rek, liñ naan glace boo ko dugalee ci frigo comme ni muy doog a mel, day jàpp nii ci kaw rek, mais ci biir dara neew fa. Balla ba mu ciy toll, ba mu jëlee tànk Modou Lo, daf koo tëgg windeelu, bàyyi tànk ba dagg wàcc dem jëli ji leneen. Mais bii da koo jël mu fekk fa lu wow kong, booy bi pëtëxal ko. Boy Niang dafa mën a bëree. Déggoo li ma la wax, Pikine mooy investé wu làmb. Ba pare dañoo am ay mag yoo xamante tey jii nii kuñ ci toog waxtaanal boo déggooyee, xanaa ñun ñi nga xam ne duñu ay mbër sax, kuñ ci waxtaanal boo demee daan.
Léegi balaa ñuy ñëwaat ci combat bi, dañoo dem kër Père Diaw, nee na Balla dafa feebar, kum neex ak kum naqari, Balla dafa feebar.
Père Diaw moom ay waxam glace glace la rek, naajo ko tee seey, aw ma lu may wax ak moom.
Kon jàpp ngeen ne ku wér ngeen bëreel yéen.
Ñun kuñ bëreel Balla sañ yëpp na waa géej waay bay ñëw tey jii nii ne wér nañ bàyyi ba pare, saa buñ ko daane ñu ne daa wér di. Nañ bàyyi saa buñ ko daane ñu ne daa wér di. Kon Balla kañ lay wér? Balla luñ ko war a conseil mooy tey jii nii nañ jóge ci yii mu ne, bu dee Aziz Ndiaye ni muy wax ne mu ngi ciy def xaalisam, nañ ko yóbbu mu dem entraîner ji. Bu dul lool dinañ ko rey ci géew fii nii.
Koy rey?
Moo Eumeu Sène bu mën na koo rey de.
Ay dóor wala?
Lan ci du yem ci dóor kese, sonn mën na rey nit, nga mën a sonn jalis ci biir terrain bi wàcc. Mais nag gis naa taxawaayu tey jii nii ki nga xamante ne tey su adversaire waa Pikine la, muy Boy Siteu, adversaire waa Pikine la, mais nañ xam ne tamit jàmm gën googu ci Pikine la bokk. Mais tey jii ni xëy na làmb moo tax tey jii mu war a dajeek ay ñoom Boy Niang, war a dajeek ay Eumeu Sène. Mais tey jii ni kàddu yooyu mu yëkkati tey jii nii, loolu noonu tey jii nii lu rafet la, te lu rafet dañ koy wax. Ñun ay gentleman lañ, duñu waxal nit loo xamante ni nekkul ci moom. Mais lim def noonu ñu ngi ko ciy saluer, di saluer waa jàmm gën. Teewul ñun ak ñoom dañuy daje, te buñ daje incha Allahu rabi luñ naan ci bitu fair play lay nekk, ndax ñun ñoo nekk ci banlieue bi. Tey duñ ay noonu waa Géejawaay, waa Géejawaay duñ suñuy noonu. Mais sport luñ naan ku ci nekk boo loo ci am sa kër nga koy yóbbu.
Lamb ji lan moo leen ci déranger woon avant lamb ji?
Lamb ji luñ ci déranger mooy wax yi.
Comme yenn wax.
Yenn wax yi ak maanaam yaakaar ne xaalis mooy def lépp ak xaste bi. Ay ci ñenn ñi du ma tudd seen tur, parce que tey jii nii amoo droit sax di tudd seen tur di leen may ay promotion ak yooyu noonu. Mais tey jii nii di wax naan lii mooy làmb, billaay wallaay xaalis dëgg la bokk na ci. Xaalis dëgg la bokk na ci de, mais ay kóllëre ak ànd nekk benn tamit bokk na ci.
Mais nee nañ lamb xaalis la, waaye pexe ci la bokk.
Waaw yow, pexe kay lañ ko daanee ñun waa Pikine.
Ay pexe ngeen def.
Ñun ay pexe lañ teg yu wóor ñëw daan leen. Ñoom ñaari camion lañ indi, ñun ñu indi ñett saaku. Yéen gis ngeen lu Boy Niang indi. Ñett saaku lañ indi, ñoom ñu indi camion.
Mais seen booy indi nañ garabu kokoy.
Kan ci ñoom ci garabu koko yooyu nag ñoom war nañ koo bàyyi. Ñoom garabu koko yi bañ ko génnee ba léegi dañuy daanu. Ñoom instant ni garabu xam nga la ñu war a uti ji, garabu poftan lañ war a uti ji. Te ba pare comme niñ koy waxee di wax ne waa Pikine nañ nekk benn. Ñi nga xamante ni tey jii nii dañoo dëkk Pikine, nañ faral mbëru Pikine yi. Am na ci ñenn ñenn ñoo xamante ne dañuy dem naan ay néeg naa munoo am Eumeu Sène ci gox, am Boy Niang, am Ama, am Sokh, am ñeneen ak ñeneen naan da ngay jéegaani. Am na yoo xamante ni du affaire sax gentleman.
Daa am ñu jéegaan.
Waaw yow du jeex. Ñenn ñi nag kaay ma wax la, victoire bay tax génn ñu de, mais xale yu ndaw yi màgg rek. Xam nga ñun sax ay ancien gloire lañ léegi, mais am na ci U15 U13 yu génn yoo xamante ni boo fi génnee naan da ngay ciblé booy dañ lay teg sanction, dañuy dal sa kaw.
Non, Pikine mayatuñ ko kenn léegi. Ay beneen mbër di bëre nga daan naan da ngay zibile. Non, booy dañ lay woo ba nga ñëw, ñu am fu ñu la dugal, defaral la, après bàyyi la nga dem sa yoon. Non, foofu lañ toll sax ñun.
Xaama ñëwaat ci yow, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, ñu ngi lay ziar, di kontaan sa teewaay si Pikine. Waaw, di savourer suñu victoire nii nii tey nu ñu fekkee nii. Xam nga ni tey nante yëpp dañoo toog cadré, waaw, di waxtaanee combat bi, di kontaan, suñu xol di sedd. Man sama xol bi nii nii nii, boo si tegee li waa yàqu day baaxaat ndax féex barke Serigne Touba Mbacké. Waaw, noonu la demee.
Victoire Boy Niang tey bettu la?
Non, man moom victoire bi bettu ma, ndax Boy Niang ba combat bi taxawee dama yëkkati 1000, ndax aw ma xaalis, 1000 laa yor, dem ba si moom no ko sama participation ci combat baa ngi nii. Balla Gaye nag boo ko mënul daan, demal États-Unis ak sa njaboot. Mu kottu ma jooy ne ma tugg combat bi maa la ko wax tey damay daan waa ji. Man ma dem tëddi nelaw, combat musuma si am pression. Maa ngi saluer de passage sama benn coin bu nekk France, Coppa. Maa ngi moom combat bi dañ ciy waxtaan, mu naa ma tukku damaa tiit. Mu ne ko Coppa demal nga tëddi nelaw waay, man waxu combat bu ma ko wax ban combat Boy Niang dafa am beneen combat bu loolu Balla Gaye. Mu ne ma non, combat Balla Gaye ndax Omar dafa am ay pexe. Mu ne ko pexe parce que ay pexe la des léegi-léegi. Balla Gaye day wax dafa am doole, dafa mën a bëre, dafa ni kon si ay pexe la nekk léegi demee.
Bi Boy Niang simmeekoo ci stade bi, Balla Gaye simmeeku, ñu dugg ci biir enceinte bi war a bëre ñoom ñaar, moment boobu fan la la fekk?
Ñu ngi si kaw toog. Man combat bi dama xam dem conseil. Bon, man combat bi billaay barki sëñ Afia Mbacke musuma tiit, mu aw ma certitude Balla Gaye mun na daan Boy Niang. Aw ma si sax certitude comme tiit ay Balla Gaye mun na daan Boy Niang wala dara. Non, ma loolu musuma ngaa xalaat. Loolu tax man victoire bettu ma. Combat Sa Thiès Balla Gaye Boy Niang nag boobu amoon naa tiitoon naa ndax ñaari combat jeune la, mais génne gu màgget gi ci lamb yi du xuuxalee koo xamante du matte du gañe du def dara. Ah mais tamit nañ wax lu fi nekk tamit. César, César.
Balla ngeen tuddee César.
Waaw, mooy César bu nekk aan, bu nekk aan. Dégg naa dee na sax, mais xam nga duñ ko ñaanal mu dee moom ndax taab Sëñ Tuubaa la. Mais dégg naa moom dañ ko war a yóbbu parc aan mu remplace César pour les xale yi di ko visiter ndax moom genn gu màgget la. Waaw.
Boy Niang.
Mais Boy Niang démb daa indi état xale souplesse indi visage Boy Niang ñëpp naa ko calmal calmal calme lan lay calme loo xamante victoire boo xamante ni yaa xam moom loo si jar ay calme.
Léegi ñu ñëw ci borom kabul bi, kagul bi.
Non, borom kagul gi moom ñun duñu wax ak moom ndax xar baax moo mën xërëm. Ñoom dañuy féti si ñun talu ñu leen. Ñoom combat bi barke alxuraanu karim ay millions lañ si def, ñun ñu def si ñetti dërëm gañe leen. Ñun saraxu 14 heures ay sondel lañ génnee, papier balance su Ay almet yooyu noonu, soow xale yi bëggal xale yi rek, Pikine bëgg ñu daan ko.
ay almet.
Loolu la 1500. Am nañu ay am ñoo xamante ne ñoo taxaw ay petit jeu, yàlla du seetaan barki Seydina. Am na ñoo xam bu Boy Niang daan woon tey, ñoom suba bu leen neexee ñu taxawoon ne yàlla lañ, ñu woote ñoom ne yàlla lañ, ndax ay petit jeu lañ taxawoon ci làmb ji wax ba pare ñu wax si ay wax yu ñaaw, xasante dugg ci côté parent, wax lu nekk déggoo lu ne lañ ko yàq. Déggoo papa papa la, am na famille fii, ku si nekk li nga xamal sa morom boo ko waxee mu ñaaw. Barki Serigne Touba Mbacké, ku nekk li nga xam boo ko waxee ta Pikine Sénégal banku. Ñun dafa am lu ñu téere, dañoo waxul nag, mais nañ bàyyi papa yi, làmb la, ñoom ñaar la, adversaire la, nañ wax du ñu ay ennemi, ñoom ñooy mayante xaalis, mais nañ si génnee papa yeeg yooyu noonu. Bu jeexee jeex na, te mu ngi nii jeex na tey. Te nag man Boy Niang waxoon naa ko ne ko man bugguma nga daan Balla Gaye kese après jug ñibbi fëggatu, man bëgg nga daan ko mu dem hôpital ay ñaa ay ñi fajoog yooyu noonu. Man loolu laa bëggoon.
Yaa wax lii.
Loolu laa bëggoon. Ay daan Balla Gaye nii rek mu dem, loolu ñun bett ñu si Boy Niang, mais xam na ne loolu la ñu xaar ñun. Après Balla Gaye pare dem faju ji hôpital, ay damm naag fracture ak yooyu, ñun loolu laa bëggoon man.
Jërëjëf, échangé leen ba tey si jotaay bi la, nee naa la mënut a ñàkk, waa Pikine la dañoo neex. Maa ngi lay ziar.
Waaw Pël, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman, waaw, di kontaan seen teewaay quoi, waaw.
Balla Gaye Boy Niang, Paate tey ban jàngat la ci am?
Waaw, man moom Balla Gaye Boy Niang ba ma si amee jàngat yàgg na, barki alxuraan, ku dee ak sa bàmmeel. Depuis combat Gris Bordeaux Balla Gaye si laa def sama jàngat bu yàgg, parce que gars yi dañuy jaawale dara Pël, barki alxuraan ma wax la ko. Boy
Paate ayca nga ne Balla Boy Niang dafa jël ñaata combat wala Balla nga?
Balla dafa jël quatre combats. Su ñu def analyse si cent far cent dara, quatre combats yi ñu xam làmb, ñu ne kon si biir quatre combats yooyu trois défaites la si am, benn victoire. Waaw, parce que ñu ne kan la am, ñu ne Bombardier, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Boy Niang. Si man analyse yu ñu def quoi, boo farul defoo dara, ñu ne benn victoire la si am parce que ak trois défaites. Ndax lan? Parce que gis nga sport dafa am nu muy doxee.
Gris Bordeaux dafa bëreeg Balla Gaye, toogaat 3 ans xaw ma 4 ans soog a bërewaat ak Balla Gaye. Kon kooku xam nga ni kon nekkul ci dara. Maam soo bëggee dégg-dëgg.
Gris Bordeaux nekkul ci dara lim def arène nationale ak Balla yëpp.
Waaye nga naan ma ay arène nationale. Gris Bordeaux, bu leen fàtte ni ba Gris Bordeaux Balla Gaye, Fondé ak Ruy ñoo doon bëre.
Mais Gris Bordeaux Balla Gaye seen combat dàq na fi ay combat xale.
Non, dàq boo xam ne ñëpp xam nañ ni suuf ngay féetee, loolu dàq la. Non, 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 dañuy waxtaan, c'est que bu ñuy waxtaan dañuy wax dëgg. Gis nga làmb ji, il faut ñu wax li fi ne.
Yéen yóbbu ngeen fi mbër bëriwul xeexut, Gris Bordeaux bëri na xeex.
Waaw, non, non, ñun la lay doyee xeex ak bëre. Non, non, yooyu bu mënee bu yombee bu ku ñuy bëreel kay dafa jar loolu. Mooy kan la ñu yóbbu mu daan ko? Yaa ngi dégg? Dama ne la làmb ji il faut ñuy def maanaam ñuy wax li nga xam ne moo jaadu, parce que tey Balla Gaye mënu ëpp doole Boy Niang si làmb, mënul nekk, mënul nekk. Lépp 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 si fenn rek lañ ko tegoon, mooy gàllaaj. Waaw, kese kese, amul feneen fuñ ko teg pël coolu li muy rëy rëy yëpp, amul fenn fuñ ko teg.
Boo doon dégg Balla moo mën, moo ëpp doole, nu mu la doon def?
Non, ay retaan la may def, parce que nag ku ci nekk am nga sañ-sañ waxal sa mbër lu la neex, mais ñëpp suñu wéetee, ku ci nekk wéet di nga xam diw moo la ëpp doole wala yaa ko ëpp doole.
Mais nee nañ mbër bi daa feebar, daa bañoon yàq combat.
Waaw, non, kon moom Balla su amee 25 combats, déglul de, bu amee 25 combats, defetam yëpp daa feebar, te loolu rafetul. Sport la ñu wax, sport il faut nga maanaam nga am dignité, boo ñàkkee nga koy teg siiw. Démb Balla Gaye def na benn geste boo xam ne man c'est geste à saluer, parce que bañ ko daanee yéeg na saluer Boy Niang. Nañu yem foofu quoi, jeex na. Mais quant à di saltel ay jaw, c'est normal mu réactionné noonu. Xam nga la moo tax? Parce que dafa taxaw wax, te li mu wax lépp dara amu ci. C'est normal nag, suñu kilifa la, am na loo xam ne tey jii duñ ko manqué de respect, mais na xoolaat waxinam ak taxawaayam, parce que làmb la, bu jeexee jeex na, loolu dong la.
Lan moo la gën a neex ci combat Boy Niang Balla Gaye?
Ba Boy Niang sumee ko, ba Boy Niang sumee ko, état boobu dafa maanaam état bu doy waar la, barke alxuraan.
Mu mel ni daa ñëwoon décider am Njaay joxal Jóob wala am Jóob joxal Njaay, takkut benn gàll.
Mais yow boo xoolee làmb ji xam ne làmb wuure la. Maanaam xam nga lan moo tax victoire bi gën a neex? Maanaam waa ji dafa jël tànk bi, parce que dañu ñëpp Sénégal ñëpp dañoo taxawoon ni Balla Gaye moo ko dàq a bëree. Mu taxaw mu ne ko amul lu may roy ci yow parce que dàqoo ma bëree. Loolu la wane, parce que da ko sexal tànk bi mu jël def si lu ko neex, te dafa am sens de. Barke alxuraan, Siteu Papa Sow lañ ko naroon def, jàpp bi moo baaxul. Mais ñun buñ jàppee baaxul dañuy delloowaat defar ba mu baax, parce que yàkkamti wuñ dara. Ba mu baaxee dañ ko plaqué dem suñu yoon. Pour wax la xale ak mag du gis nga bañ ko daanee dafa yàgg si suuf parce que dafa blessé. Nañu wax li fi ne.
Ah, kon nag nga daa blessé.
Non, ba si biir blessure bi, si biir bañ ko daanee la blessé. Pied gauche bi si biir bañ ko daanee si bi moo ko blessé loo.
Mais moo doxal boppam dem.
Waaw, parce que moo lay wan ni maanaam xam nga mag paren saa duñ defee benn action sa tànk dina bañ, mais yàgg-yàgg après da ngay doxi waat sa soxla. Noonu la fa demee rek, mais du leneen.
Borom café gaa ngi noonu. Waa ñëwal nag. Maa ngi lay ziar.
Di la delloo siyaar.
Ana ci loo de?
Ci loxoy Yàlla.
Fi nga nekk wóor.
Waaw, noonu la demee nag waaw.
Ñu ñëw comme niñ koy defee rek à chaque fois bu mbër daanee ñu dem jëli ko wala ñu jëli ñi nga xamante ne ñooy jege ñaale. Ñu gis ni ngeen mel ak Boy Niang démb, mu indil leen ndam lu rëy loo xamante ne bettu leen yéen, mais am na ñoo xam ne bett na leen, ndax ku ne xam ne coow li dafa bëri diggante Balla Boy Niang. Lan nga ñu ci mën a wax sa jàngat ci combat bi?
Waa, bala may tàmbali damay nuyu ku nekk sa tur ak sa sant quoi. Di masawu coono nag adduna bi yëpp, mais surtout waa Pikine quoi. Ndax combat bi am na fu ñu tolloon, am na coono ñu si daj. Yàlla dem tamit fay nañu coono quoi. Di encourager tamit Balla Gaye quoi. Maa ngi koy encourager bu baax a baax, di ko wax champion la, xam nga noonu la munoon demee. Léegi li may wax ci làmb ji mooy dafa taxaw ku nekk di wax naan Balla Gaye moo mën Boy Niang, moo daa ko bëre Boy Niang. Man combat bi jour bi mu taxawee, Boy Niang moo ma ko waxal ci boppam, moo ma woo téléphone ne ma dama la soxla, ma dem këram. Parce que man ak moom tamit bu loolu weesoo dama koy supporter, mais dañoo am ay liens de famille quoi. Ki jur yaayam ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Yérim may sunu maam.
Loolu dereeta ko laal.
Waaw, may sa xarit mi si njoobu. Ma xam Boy Niang baax, yaa ko topp mbapat. Boy Niang topp naa ko mbapat lu yàgg, xaw ma sax liñ bokk. Ku yàgg seetaan Boy Niang mbapat xam nga ni tànkam boobu kenn du ko laal. Droite bi ci ñi xam làmb.
Ci la daanee kan?
Déggoo, non, jarul lim.
Jarul lim de, mais ñiy seetaan kii bi dinañ xam li may wax. Droite Boy Niang boobu kenn du ko laal.
D'accord, ñu ñëw si ba mu la woo ne dama laa soxla, nga dem, lu mu la wax?
Ma dem këram, ñu toog waxtaan ma ak moom.
Mu xamal la lan?
Mu ne ma jël naa avance bi. Man sëñ Fallou rek laa gëm. Man ko barki sëñ Fallou Mbacke da nga koy daan. Combat bi mooy combat bi gën a yomb ci yow.
Kon amoo ci woon benn njàqare?
Non, amu ci woon benn njàq.
Ci woon benn jiixi jaax?
Non, benn jiixi jaaxa amu ko ci woon.
Amoo ci woon benn xel ñaar?
Non, non, non.
Lan nga jàppoon?
Ndax man jàpp naa ni bu dee doole, non, mënu ko ëpp Boy Niang ci làmb ji. Bu dee xam-xamu bëre, dàqul bëre Boy Niang. Ay misig ak na yooyu noonu moom, man xaw ma ci lu bari, mais fi ma ko teg mooy ci bëre, doole at xam-xamu làmb. Non, non, bu dee Boy Niang rek, Balla Gaye mënu ko ëppale ñaar yooyu yëpp.
Kon li gars yi doon wax yëpp, yow da nga ne patt toog jàpp sa njaambur, xam li nga xam. Balla moo mun, moo ëpp doole, moo dàq bëre.
Non, man kenn du ñëw sama kanam di wax loo ma lay bàyyi nga dem. Man damay werante, ndax kër bukki xeeñ na waaye fa la bukki dëkk. Dama doon werante di wax ba xotteeku sit bu ne wax naa fa, fu ne laa taxaw wax, parce que xam naa ki ma yor quoi. Boy Niang li coow li di rëy rëy rëy, ama neex rek ko fi daan jël bu leer. Ama neex rek moo ko taal jéem bu leer, te boobu nu mu demee la. Boy Niang, c'est le lutteur le plus tactique et le plus professionnel de l'arène.
Bi Boy Niang ak Balla Gaye leewaatoo, Balla dagg leewaatoo bi fixé ko, Boy Niang continue di leewaatoo. Foofu lan lañ doon nappante wala boobu dañ doon nattante? Nan la demee foofu? Sax xalaat, sa gis-gis, loo gis foofu?
Non, moo wax la benn affaire bu ndaw sax. Man démb dafa am lu ma jooyloo ci làmb ji. Ma seng, xam nga dama bëgg aar.
Lan moo la jooyloo?
Waaw, Boy Niang bi mu duggee ba sol kii bi njaab di ñu dugal ko mu njóog Paul Maurice bi day gudd ba mu neex ko mu gàtt. Boy Niang di diree ko baag seen toog mu tuur xewal. Ma xam ni kii tey maa ngi ci. Boo xamee làmb dem bi Boy Niang tuusee, Balla Gaye tuus, di nga xam ne tey day yàgg rek, mais Pikine dina neex tey. Boy Niang démb ndam lu leer nañu la indaale, te bala nga doon xam li ma lay wax sax dëgg la, ñu bëri waatoon ko tey wala ñu bëri woon ko biir néegu Balla Gaye nii nii nga xool. Si man ngay waxal de.
Léegi Boy Niang, nee nañ meeru Géejawaay bi ngeen soxla, wala loolu ay mbalak la?
Non, ñoom xam nga tey jii Boy Niang bu ñu dee wax, maanaam dañ ne am na kër Géejawaay, tabax na ko, lépp pare na, dugal nañ salon yi naa man nangam, mais xam nga moo desoon ku ñuy garder buntu kër gi. Am nañ ko, lépp mat na. Waaye noonu ban meer ñu luy dee ñoom bi Géejawaay li man ah Géejawaay man dama leen da ngay dem sax ba xam da nga leen yërëm quoi ci pet. Boy Niang li mu fa def dafa yéeme. Wallaahi loolu barki borom Touba dafa yéeme. Ñëpp presque li nga fa daan, est-ce que matul 15 personnes xaw ma.
Yaa ko yokk loolu.
Entraîneur baag ñëpp ñëpp nga ne.
Lac de Guiers, Lac de Guiers bokk.
Non, xam nga boo nee Lac de Guiers bokk sax day xaw a nduru leneen action la, mais Géejawaay ñoom bu ñu baaxee rek, non, bu ñu fa dugalaatee avance Boy Niang moom dañ ko war a delloo nank, parce que Pikine Géejawaay c'est une longue histoire.
Liiru nee na ko sonal nga waa Géejawaay.
Képp koo gis muy takk ngemb bëgg ne damaa bëgg a doon mbër teral sama yaay, ki tax kuy sa yaay bàyyi ngay bëre, Pikine gii la génne, muy Mike Tyson. Dañuy wax Waaw, ñoom néew sax buñ ko amee fii lañ koy suul.
doomu Kaolack.
Géejawaay ñun bàyyiwuñ leen xel ci lu bari sax. Billaahi wallaahi taala, du question sax dañuy wax te man dama fay fréquenté, xam naa leen, damay nekk ak ñoom nangam ak nangam, mais Pikine waxuma sax pour Géejawaay kese, mais Pikine ci boppam laa. Pikine bu ñu xamoon li ñu yor ñun Pikine, dëkk Pikine du mérite, sens la. Pikine amul dara lu mu war a xool sax ci beneen doomu aadama wala keneen. Lépp loo secteur boo laal ñun doon nañ fa champion. Bu dee way ndem si yàlla si nongolo fecc sax, fecc fecc ki ko dàqoon fii la dëkk.
Kan?
Papa Ndiaye Thiou. Fii ñun lépp ñu ngi ak moom. Con sekk bi kii daal moo jur baay waa naam sax koñ bii la dëkkoon boo jaadee. Ñun Pikine sondeel lañ, dañuy leeral ñëpp di réyal suñu bopp. Ku ci am jafe-jafe sax ñun ngay song.
Ah bon?
Ouais, moo tax ma su ma gisee yenn boy sax di xaw kii naa ma naam, damay xam ne xamuñu luy Pikine quoi. Pikine monument la. Gars yi, il est temps ñu xam li ñu yor. Mais démb dafa am ci làmb ji benn action bu ma neex.
Muy lan?
Mooy bi Balla Gaye léewtoo Boy Niang, dagg léewtoo bi, fixé Boy Niang. Xelam maanaam dafa daw ni kii fan laa koy jaar. Mu tëb dóor. Xam naa mu tëb dóor ërtel Boy Niang, du ragal Boy Niang. Xam na.
Tëb dóor boobu, est-ce que yoon la?
Yoon, parce que Boy Niang ba Balla Gaye boo dee teg pied droit da nga koy déranger. Bu doon pied gauche mën na am dara, mais pied droit da koy déranger pour ndax pour mu dóor faaw mu tëb. Te tëb boobu bu ko Boy Niang teeloon gis, bu ko remiser day wàcc, ndax buy ñëw day oyof. Mën na gën a ñaaw. Balla Gaye na sant ñu koy ñaanal dëgg. Démb mënoon na gën a ñaaw. C'est la nii sirib tànk bi. Boy Niang dóor ko tànk.
Nañ xaal de.
Dóor tànk ndax Balla Gaye da doon yóotu ngemb li pour dajale ko. Ngembam lool bu ko yóotu woon dafay bëgg a buddi ba Boy Niang.
Boy Niang def geste, dóor ko tànk, kuddu luus ko. Waaw, foofu man la ab loolu sama.
Dangaa lan nga ne?
Du ko kuddu luus dafa mooy sax, mais jël bu gën a mënoon naa gën a doy waar. Si la ko Boy Niang plaqué muy sa xarit mi si njob. Ñun Boy Niang bi ñu koy topp du tey. Pikine am na lépp te des na yeneen combat. Ama Baldé mi ngi war a bëri Gris Bordeaux ak yeneen ak yeneen. Ñun Pikine, ñun ñëpp soxu le 14, ñun nii lañ mel, dañuy sot. Man nii su ma duggee town gis benn Pikine waa bi, xaw ma moo tooñ wala tooñ, damay ñëw rek dóor. Ñun noonu lañ ñu yaree, mais Pikine.
Sëriñ si toj nañ ay xaal de.
C'est toj nañ sëriñu ñan? Sëriñu Balla Gaye. Waaw, mais ku dëkk Pikine, dëkk syndicat, ngay toj ay xaal. Xanaa gileem ko yónni gànnaar yaa ko ñibbiloo, tubaab ko yónni Paris yaa ko ñibbiloo. Toj xaal, ñun ci xaal la ñuy noos di. Loolu la ngay xam ni kon lamb ji sëñ Fallou quoi mat na quoi. Maanaam Balla Gaye champion la quoi, bëri nañoo ak moom, wax nañ lu ñu neex. Boy Niang daan na ko, moom dañ koy wax di courage. Balla Gaye loo ko mënti waxal tamit champion la. Nit loo ko bañ-bañ waxal ko lu baaxam, champion la. Xaw ma day bàyyi, xaw ma day continuer, mais na gën a defarwaat. Ndax man Balla Gaye bu loolu weesoo affaire de lamb la kii naa ma naam su ma mbokk taalibe la. Ndax man lu dul sëñ Touba bëgguma, man taalibe Serigne Touba laa quoi, moom laay bëggee ba abadan. Borom si maamul waraa asri Serigne Bamba laa ko jàppee. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam ne affaire du affaire doon noonu. Pikine na géej waaye ñoo far naa mën a, mais nañ ñu jox li ñu moom. Président sax bu bëggee jël nguur fii lay ñëw. Mbacke Serigne Saliou Mbacke maa ngi bëggee ñëpp.
Ayca.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi lay siyaar di la bëggee, di féliciter Boy Niang ci ndam lu rëy li mu am démb. Bon, Boy Balla Gaye nag du ma ko encouragé ndax ma Non, ndax damay xaaraat nii fi mois de juillet fu ko Eumeu Sène jàppee humilier waat ko, moo tax du ma ko encouragé mukk.
Doo ko encouragé? Dégg naa nee nañ du bëre de. Père Diaw nee na Balla du bëre at mii de.
Waaw, loolu moom la rek, ndax moom moo fi jëloon risque ne day jël quatre combats, ñëw jàpp ko daan. Xam nga lu ñuy xaar ci Eumeu Sène, mu ñëw cons combat bi, waxtaane ko ndànk-ndànk, bëreloo ko ba yaram bi tàng, duma ko ay 45 minutes laa bëgg combat boobu durer pour ñu mën koo doog a daan. Mais bu nekkee Eumeu Sène da koy ñëw pour nu mu ko daan def, jàppaat rek daan, pour loolu amul sens quoi. Mais humiliation laay wër ci combat boobu.
Mais ni mu teglee combat yi nii tamit, Boy Niang Eumeu Sène, est-ce que.
Mais ñun ñëpp xamoon nañ lii. Ah, ñun ñu fi toog, comme ni la ko Mor Talla waxee, xëy na duñu ay expert ci làmb, mais am na lu ñu ci Yàlla may tamit quoi. Ñëpp xamoon nañ ni si quatre combats yi bu ci am ndam di ci fakkasalu, Gris Bordeaux rek la mën a doon. Mais tey jii kan nga jël Bombardier, jël Gris Bordeaux, jël Boy Niang bëgg a, mais loolu tamit humilier sa bopp la rek, te moom moo feeñ démb tamit quoi.
Borom kabul bi loo ci wax?
Borom kagul koo xam ne day jaay café ba heure lamb jot nga ñëw ànd ak Balla Gaye.
Fan la jaayee café?
Jaay café ba heure lamb ji jot nga ànd ak Balla Gaye ñëw taxaw bëgg ñoo daan. Ñun borom kagul du ñu daan de. Ñun Pikine dañoo am fulla de. Nan ngay jaay café ba 18 heures nga ñëw taxaw ci lamb ji nga ni da ngay liggéey ba Pikine yi pour daan leen? Mënul nekk, mënul nekk.
Yaa gis muy jaay café?
Jaaykatu café bu mag la, ñun xam nañ ko. Ñun tam si dëkk bi lañ dëkk, ñun si dëkk bi dëkk.
Nga ne su ko doon daan?
Man Balla Gaye bu doon daan Boy Niang, nan la koy daanee?
Yow laa koy laaj.
Boo xam ne ëppoo ko doole, moo lëpp doole laa wax sax, ndax ëppoo ko doole sax day mel ni yéen da ngeen xaw a toll. Boy Niang moo ko ëpp doole, Boy Niang moo dàq bëre Balla Gaye. Gars yi nag nit ñi dañoo xamul Boy Niang.
Nee nañ Balla mooy xalif général de kullu mbër.
Waaw, loolu ñoom ñoo ko tuddee seen bopp, mais du ñun de. Ñoom ñoo tuddee seen bopp Balla Gaye xalif général kul mbër. Ndax tey jii ñun sunu leader Eumeu Sène da koo jàpp, humilier ko aller retour. Mbër boo xam ne ëppoo ko doole, dàqoo ko bëri, ëppoo ko sañ-sañ ci combat bi, boo koy daan lan nga koy daanee? Bal Boy Niang ñëw na, wane na fulla, wane na jom, wane ni tey jii làmb ji sama làmb la. Te ci ku xam làmb démb ci biir géew bi amul benn yoon bu Balla Gaye am sañ-sañu xool Boy Niang. Boy Niang da koy affronter mu daw ko. Ci ku xam làmb, ñi nga xam dañoo ànd ak Balla Gaye dañoo am problème mu génn géew bi pour Balla Gaye bëre, ndax ñoom xam nañ seen mbër mii ak Boy Niang ak état bii ñu ko gisee, xam nañ ni kii tey dafa ñëw pour daan. Mais ci ku xam làmb xam nga ni tey Boy Niang bis bi bisam la. Moo tax man gisuma woon fan la Balla Gaye mën a jaar Boy Niang ba mën koo daan.
Jaajëf.
Kontaan naa.
Ayca Mor, ñu tëj. Maa ngi lay jaajëfal, ma bàyyi la suñu mbokk internet yi, mais balaa boobu ñu ñëw ci sëriñ si. Combat bi coow li bëri woon na. Tey boo amee message booy lancé en tant que Mortala duñu ngaaka, lan ngay wax jeunesse bi?
Man moom damay ñaan saa bu mbëru Pikine di bëre, Yàlla na sëriñ sëpp wax ne nañ ko daan, yàlla nañ ko daan, parce que dañuy fàtte ne Yàlla mooy borom kunte, moom moom ndam.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Te Yàlla fii, déggoo li ma la wax, àdduna Yàllaa ko moom. Te gars yi, comme niñ koy waxee, gars yi liñ reeree démb sax xamuñu ko. Te ñun xam nañ léegi dëkk bi ni muy demee. Bari na ñoo xamante ne tey jii nii le luxe la ñuy dund, côté clientèle et tout là. Mais kon li ñu naan, loo xam ba yaakaar ne sa morom xamu ko rek, yaa ngi nax sa bopp. Mooy li may wax sëriñ si, nañ xool seen digganteeg Yàlla, parce que commencé nañ sax di yàq réew mi. Réew mi ñu ngi koy commencé di yàq ci yooyu noonu. Loolu nag état bi sax da ci war a jóg. Ay nit nekk fenn naan lii football bi, ñii dañ la ñuy gagné, kii dañ koy daan, te am ñu topp ci ginnaawam. Te xam ne tamit nit ki, comme niñ koy waxee, suñu naan ay làmb ji du am, pourtant làmb ji ak am te neex. Ana ñu doon wax ne làmb ji du am, am na mbër mu ci gaañu nii ak naa di wax. Gars yi, comme ni nañ xool seen digganteeg suñ boroom. Xam nga, comme niñ koy waxee, ñun instant yi nii ci lu ñuy fokki sax du waxu ñooñu, parce que ku ci nekk am nga loo yaakaar. Ñun ba nit ñi di wax ci lañ yaakaar, ñi ngi ci. Comme niñ koy waxee, Pikine mooy li ñuy wax, bu mbër mi di génn, mbër mi rek day waajal boppam, mais Pikine waaye tamit dañuy waajal seen bopp, parce que ñun dañoo xam ni ñu war a àndeek suñ nit, te loolu noonu dafa am solo. Leneen lu ñuy wax mooy gars yi nañ préparé de, desaat na beneen. Waaw, le 14 Sokh day def lu tuuram, te daf ñu amel bor, daf ñu amel bor. Léegi nag dañuy war a dugaat foofu noonu Géejawaay, defaat ko beneen dër bi, nañ raamaat rek comme dab.
Ngeen am de.
Marle marle lañ am, desitu biteelu Boy Niang la ñuy jël rek yóbbu ko. Waaw, le 5.
Marley day xeex, day bëri.
Non booy, non, Sokh moom déggoo li ma la, combat bi kenn du ko ci conseil. Boy Niang, combat bi kenn conseil ko ci de, moo ko jëlal boppam. Te Sokh barki démb dégg ngeen lu mu wax, nee na carrément te gis naa forme bi, mooy mbër comme niñ koy waxee, xam na lu ko war, te Yàlla na ko Yàlla jàppale le 14, incha Allah rabbi, mu am ndam. Pikine nag comme kan mbër lañ jël, kenn werantewul lool. Mais comme niñ koy waxee, déggoo ma ne la daa am ci luñ jógee, te incha Allah rabbi Sokh ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Beneen bi mooy le 5 février, Lenx Pico Paako tamit, comme niñ koy waxee, moom tamit.
Expliqué ko paako.
Ama comme niñ koy waxee, ñi ngi ñu ne at mi moom dañ ci bëgg a wane lu leer. Boy Niang laal na, laal na, laal na, laal na Balla Gaye. Fu mu toll nii dañuy woo Gris rek. Gis nañ ko muy daw, muy daw peloton nag, naan ay xawma jaraaf ak yooyu noonu. Mais comme niñ koy waxee, na ñëw ñu dalal ko arène nationale rek. Fa morom yi jaar lay jaar par force. Gris dugg arène baa ko téye tëdd.
Kon maanaam Gris nag bu jëm seeraas la nga bëgg.
Déggoo li ma la wax moom nii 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 nii, déggoo li ma la wax. Ñun plan B lañ nekk, mais pour ay daan na ko nii ak naa ama bu ko neexee sax bu mu entraîné. Gris Bordeaux gën a yomba daan ci mbër yi. Gris day dara, moo du dara. Nag kaay ma xamal moo gën a niil ci mbër yi sax nag, ma wax la lool.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, di remercier nag waa Pikine, parce que da ci am ñoo moo xam ne dañ ci amee taxawaay. Di remercier tey jii ni waa tali bu mag, ñoom Pape Sarr, di remercier waa Cosaan, di remercier waa Ginnaaw Raay cat ba cat nag, di remercier waa diaspora bi. Jazz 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 joxe na kele bi ak Laye Ndiaye Aspine ak gars yi nekk foofu noonu yëpp, comme niñ koy waxee. Di remercier Pikine, croisement Cambérène ba Kër Massar, ñi nga xamante ne dañuy bëggee waa Pikine ñëpp, ñu ngi leen ñuy remercier. Tey jii gis nañ taxawaay tamit ñoom Lamine Koor, gars yi nga xamante ne ñu ngi ci Pikine bi, xam nga, di wax ne fans club Boy Niang bi, gis nañ tamit seen taxawaay. Mooy comme niñ koy waxee léegi, amatul ay fans club Boy Niang, amatul fans club Ama, amatul fans club bu Eumeu Sène, amatul fans club kii. Pikine mooy jóg, suñ jógee ñun ñëpp, buñ demee Yàlla may ñu ndam. Sénat Pikinité ba bàyyi na gars yi jógee ci kii mooy champion bi, ku jóg di bëre ji jour boobu mooy champion bi. Buñ ñëwee ñun ñëpp ay Pikinois lañ. Gars yi, comme niñ koy waxee, buñ naxante Boy Niang, Ama, Eumeu Sène, Boy ak yeneen kii, dañoo war a am jàmm, te jàmm jooju mooy li jig Pikine, te gis nañ ko.
Kan moo gën a dof?
Ci kon.
Yéen ak ñeneen ñi, ñan ñoo gën a dof?
Ñun Pikine kay rakkaaju ñun la fekk baax. Ñun lu ñun gars yi luñ def rek ci ñun lañ koy gisee. Wane nañ ko ci combat bi. Wax ji yegg nag dafa ko moom, te surprise yeneen yaa ngi ñëw incha Allahu rabi. Rafet nañ ci, rafetlu nañ déplacement bi pël, comme niñ koy waxee, dëgg neexul, mais site internet yi moom doo seen morom.